Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, maali ulama, asaaba saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi te di nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu si waat nag yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor, te ñu ci ànd ak yéen ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni waxtu wi démb bi ñu tàqalikook yéen, ñu ngi woon ak yéen ci lislaamu Xaalid ibn Walid. Déglu ngeen jaar-jaar yu riche yi nga xamante ne def na ko. Déglu ngeen itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, umratul qadiya, lettre bi mu bindoon jox ko frère am boobu ni ko joxal ma ko Xaalid. Bi mu jëlee décision itam, gis ngeen ñi mu dajal ñépp, wax leen ni damay tuubi, tontu yu ñàkk teggin ne nu ko tontu. Gis ngeen itam ni bi mu génnee di dem, daje na fa ak Amr ibn al-Aas ak Usmaan ibnu Abi Talhata. Amr ibn al-Aas mi moo leen jëkk a séen. Bi mu leen séenee, nuyu leen nuyu bu rafet, ni leen marhaban bil qawmi, waa samay mbokk, yéen fu ngeen jëm? Bismillah. Ñu ne ko yeetam foo jóge? Mu leen maa ngi jóge Éthiopie ci Najaasi yu buuru Éthiopie, Habasha. Gaawut leen yéen tam fu ngeen jëm? Ñu ne ko ñun day Madinatu Munawwara la ñu jëm, dañuy tuubi. Qaal maa axrajakum min Makka? Mun leen lu leen génnee Makka ci waxtu wi? Qul naa ad-duxulu fi islaam, dana bëgg a dugg ci diin islaam ji. Ndeke booba moom it gis na ni yonent bi alayhi salaatu salaam dugg na Makka, moom Amr ibn As def umratul qadiya, kenn mënu ci dara. Mu ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na Makka, génn na te dara fekk ko ci, kon Muhammad mii yilif na àdduna bi yépp, moom nag kenn du ko ci yilifaale. Mu ànd ak mbooloo, moom Amr ibn As mii mooy nettali, mu bari dem ca Najaasiyu, ndax Najaasiyu yilif ko moo gën Muhammad sallallahu alayhi wasallam yilif ko. Ndekete booba jële wu fa lu ko neex, ndax dafa dem pour jaxase jullit yi nga xam ni ñu nga foofee ca Najaasiyu, ndax booba yóbbu woon na ay kado, yóbbu woon na ay der ak ay mbubbi koŋ yu bare bare bari pour neexale ko Najaasiyu, pour ña fa nekk di ay jullit mu jaxase leen ak buur bi ba mu mën leen a rey, ndax yàq affaire yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee na ay kilifa yu baree baree bari di leen dem leen ca Éthiopie, ca Najaasiyu, buura nga fa boo xamante ni du tooñ, du dimbali kuy tooñ. Su ngeen demee ngeen rawale foofa seen pas-pas. Bokk na ci booba Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Ramlatu bintu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan bii moo ko jur, te Abi Sufyaan bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rayee Abu Jahlin ca Badar, Abi Sufyaan bii moo assuré intérim bi nekk buuru Makka. Waxoon naa leen jaar-jaaram ca fatxu Makka avant muy dugg ci lislaam, jafeñ-jafeñ yi mu nekk, waaye jamono bii may wax ak yow booba duggagul ci diin lislaam.
Waaye doomam ju jigéen jiine di Ramlatu tuub na dugg ci diine islaam. Jëkkëram mi ngi tuddoon Ubaydillah ibnu Abi Jahshin, moom mii doom bàjjan la ci Nabi sallallahu alayhi wasallam. Zeynabu bintu Jahsh boobu nga doon dégg te falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa, Jahsh mii moo jur Ubaydillah mii. Ñoom gëm nañu lislaam. Yonent bi sax leen ko nag dem leen ngeen rawale seen diine ca Najaasi ca Éthiopie, ndax buur a nga fa boo xam ne du tooñ, du dimbali kuy tooñ. Ñoom sax yàgg nañu fa ba amoon nañu fa benn doom bu tudd Habibatu. Kon Ramlatu am na doom ak Abdullahi ibnu Jahshi, doom ju jigéen buñ tudde Habibatu. Waaye Ubaydillah mi yàgg gu mu yàgg biir Éthiopie ak jaxasoog waa dëkk ba, ndax roy dàq baaxul. Yal na yàlla musal ci roy dàq, yàlla nanu yàlla musal ci roy dàq. Loolu moo dal Ubaydillah mi, topp mbuux maag tëgg maag fecc ma, topp dansin yaag tàkkusaan ya, soirée yaag diine yaag, ba far daal jaxasoog ñoo xam ne warut a jaxasoog ñoom. Dëkk ba neex lool, tax mu daal di murtad, tubbi génn ci diine lislaam ja nga xam ne moo taxoon Ramlatu mii topp ko, gëm ko, bàyyi baayam. Ndax bu dee bànneex ak mbégte, Ramlatu mi bàyyi mooy buuru Màkka. Bu dee fecc ki dansi nag bakkan, kër baayam la wulee ñaay. Waaye xam na ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam mii li muy woote dëgg la, mu bàyyi fa nguur gaag pouvoir ba, dem tuub dugg ci diine islam. Gis nga kon góor baax na, jigéen baax na. Jigéen jii day am na histoire ci l'islam. Ku sa baay di président de la république ak yi aju ci président de la république ci ay ndimbal ak subvention ak ay possibilité ak baatub kur fa yàkkoon, loo soxla ñu defal la ko, loo bëgg ñu defal la ko, koo woo mu ñëw, koo mere mu tiit, jege sa way jur te dara du la ca war, loola ay privilège la. Waaye Ramlatu dafa ñëw bàyyi fa lépp, dem toppi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu may ko Ubaydillah mii ibnu Jahsh, ca métti métti ya, ca jafeñ-jafeñ ya, ca lekk gu naqari ga, ca làqatu ga ak nëbbatu ga, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ànd la sa borom kër ngeen dem Éthiopie rawale fa seen pas-pas. Najaasi kat buur la, chrétien la, waaye du tooñ, du dimbali kuy tooñ. Ndeysaan ci loolu Ramlatu nag am naqar lool, ndax jëkkëram ji mu fi àndaloon ngir lislaam, léegi nag seytaane mën na ko ba génn na, te baayam Abi Sufyaan yéefar la, jëkkëram tubbi na, kon nag fu mu jëmati, lan lay defati? Xanaa nekk ci jafe-jafe rek ak i métit métit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yónnee benn saxaabi yu bu ñuy wax Amru ibnu Umayyata ad-Damri. Amru ibnu Umayya ad-Damri jox ko benn lettre ni ko boo demee nga joxal ma ko Najaasi. Waaw, léegi nag moom mii nag Amru mii ad-Damri, bi muy dugg ci biir bureau président de la République, Amru mii ma lay wax da koo séen. Waaw, moom mu ko séenee nag ci la waxtaan ak gaayam ni leen waaw, man damay jommi wala damay waaru, parce que kii ma gis nii Amru ibnu Umayya mi ad-Damri mii sunu noon la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi yónni, te sax jéemul xam sax lu mu ko yónni de, jéemul sax xam lu ko fi yónni, waaye comme gis na ko rek mu ni xaaral ma jéem a def ay piège, dem ci Najaasi yu laaj ko mu jox ma ko, ma rey ko. Bu defee muy première poñ ñu yàq diggante Najaasi yu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye yàq itam digganteem ak jullit yi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Amru ibnu Umayya ad-Damri bi nga xam ne génn na ci bureau Najaasi yu, Amru ibnu Aas ñëw nuyu ko nuyu bu neex, ne ko ayyuhal malik. Mu ne ma marhaban sadiqi. Ne ma ne ko ayyuhal malik, inna rajulan qad xaraja min indika huwa min aduwina. Nee na ma ne ko son excellence monsieur le président de la république, buur, ndax boo buur a xew. Nee na mu ni ma soyez le bienvenu, entrez, faites chez vous. Nee ma ni ko sànq dey dama am genn jëmm ju ma seen mu génn sànq ci sa bureau bi. Ki ko yónni nag sunu noon la, rey na sunuy tànneef ak sunuy kilifa, te ki ko yónni ma nga tëdd ca Màkka, loxoor gu nekk ma nga ca, fitna gu nekk ma nga ñu koy teg. Kon dama bëggoon nga jox ma ko ma rey ko, ba bu ko déggee mu xam ni fii du reyukaay, du rawukaay. Ndekete booba Najaasi yu gëm na yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la gëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la moom la bëgg. Najaasi la ko bitti loxo ci wax ju naqari jooju mu wax, mun na bakkan bi taf ba nuuru bakkan gi, yax gi mel na lu xaw a toj, dakkan ji sotti ko muy bori ko, deret ji di sotti ko sot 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 sot. Ndeysaan. Ah, Amru ibn As nee na ma daal di rus, gàccaa gi may bëgg a rey, am na lu ma métti lool. Nee na sama yàllaa ma dimbali, waaye bu ma àndoon maag kenn ci ñi ma àndal, gàcce gi dina ma gën a rey, ndax ñi ma àndal fi ñu ma teg ak cër bi ma am, suñu ma toroxalee ci seen kanam dinaa gën a wàcc. Waaye ndokk ma nga xam ne maag Najaasi dong ñoo nekk ba ma koy wax la ma koy wax, mu mun na sama bakkan bi dara naan sot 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 sot, maa ngi am gàcce, maa ngi am kii. Mooy Najaasi yu nee na mi ngi may xool rek, xool ba ti jéppi ma. Nee ma ni ko ayyuhal malik, law kuntu zanantu annaka takrahu zalik ma qultuhu. Nee mu ni ma yaa Amr, tasaluni an uutika rasula man yaatihi naamuusul akbaru allasi kaana yaati Muusa wallati kaana yaati Isa ibn Maryam li taqtulahu. Nee na ma ni ko buur, ay buur, man de su ma xamoon ni wax ji su ma la ko waxee mu naqari la ba mu yóbbi ma gàcce gi ak toroxtaane gi, walaay duma la ko wax, ñàkkoon a xam rek. Kon nag maa ngi ñaan nga baal ma, waaw baal ma, foogoon naa bu ma la ko waxee doo ci am lu naqadi, waaye jëf jii day war na ma ne li ma la wax naqadi nag, kon baal ma, maa ngi lay jéggalu. Nee na Najaasi ni ko yaa Amr, yow Amr, danga may laaj ma jox la ndaw loo xam ni yoneen Jibril ma doon dikke yonent Yàlla Muusa mu mag ma ak doon dikke yonent Yàlla Isa, tey kooka moo dikke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomee ngeen bañ ca Makkatal Mukarrama, kooku nga may laaj ndawam ma jox la pour nga rey ko. Nee na ci saasa rek sama xel commencé nag di xalaat, man nag dëgg-dëgg nag maa ngi foyee sama bopp, waaw maa ngi foyee sama bopp. Ma commencé bëgg nag l'islam, commencé nag xalaat nag ni man kon l'islam mii moo fi solution, ndax pexe mu ne biic naa ko, lu ne def naa ko, waaye ku ma gën a gëm gën ko yaakaar rek su ma nee fekk nga gëm l'islam. Ndax kilifa gu mag gii ëpp ma alal, ëpp ma mbooloo, ndigam moo mën a dem ba gëm lislaam, kii nag kon Muhammad mii ku jara bàyyi xel la, Sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad kat ku jara bàyyi xel, kii ku ko bàyyiwul xel nag yaa ngi ci erreur. Nee na ma daal di ni waaw, qad arafa hadha al xaq al arab wal ajam. Waaw, dëgg gi moom képp koy làkk arab xam nga ko, waaye képp koy làkk leneen lu arab muy ajam tam xam nga loolu. Waaw, lu tax man ma réere ko man Amr ibn As? Amr ibn As mooy nettali, Xaalid a ngi taxaw, Usmaan ibn Abi Talha mi ngi taxaw, mu leen di nettali li nga xamante ne moom la jëlee Éthiopie. Nee na am nee ma ni atashhadu bi hadha al haqq? Nee na Najaasi ni ko doo ñëw gëm dëgg gi. Amrul As nee na ma ko atashhadu hadha al haqq ayyuhal malik, yow buur bi dëgg gi da nga koo gëm, da nga cee bokk ci ñi ko gëm ba dëggal ko. Fa qaala al malik, nee na buur bi di Najaasi ni ma naam, waaw nangu naa ko de, ashhaduhu amaam Allah, maa ngi seede di ko seede moom ni annahu ni ko moom rasulullahi ndawal yàlla la, maa ngi seede ci kanamu yàlla tam ni dëggal naa ko sama xol. Ndeysaan nee daal di may geestu ni ma te li ma lay conseiller mooy nga dem ba ca moom, nga jébbalu ci moom, ànd ak moom ci diineem. Nee na ma ne tekk ba yàgg mu ni ma tàllal sa ñaari loxo ma jaayante ak yow. Ñee ma daal tàllal ko sama ñaari loxo ni ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na ma ni maa ngi seede di dëggal ci sama xol ne amul benn buur budul yàlla, di seede na ni Muhammad mii day Abdullahi jaamu yàlla la wa rasuluhu ak ndawam la. Muhammad jaamu yàlla la te yàlla ko yónni. Nee mu daal di woo benn bëkk néegam ni ko indil ndox ak musuwaar, mu indi satala. Nee na ma raxasu ci ba set wicc. Ndeysaan, mais maa ngi gàcca, maa ngi rus. Mu daal ni ma fompal deret ji, deret ji sa bakkan ji fomp ko. Nee mu daal di may jox yeneen yére yu rafet, yére yu jekk yoo xamante ne méngoo na ak moom, ne méngoo na ak man. Nee na ma daal di sol yére ya. Bi ma génnee nag sama gaa yi nga xamante ni ñoom laa doon xaarale ma dem gis buur bi jaxase koog Adamriye mii naan ma lu la buur bi wax, lu la buur bi wax, ndax nangu na, ndax nangu nga, est-ce que nangu na li nga doon wax. Nee ma dafa ne, nee ma ne leen daf ma war a jox rendez-vous, dama ko war a dama ko daf ma war a recevoir, dama ko fekk ma xaw a jàpp, wax naa ko projet bi mais nee na ma dina ma recevoir at. Nee na bi ma koy wax sax maa ngi am gàcca foog ni buur bi dina ma dégg. Allahu akbar. Moo tax kontar ku yàlla kontarul ak xeex ku yàlla xeexul deeteelu rek ak gàcce lay jur. Xoolal ñii rek, fu nu yaakaar fu nekk day fekk ñooñu gëm. Bunt bu nu fëgg rek day fekk bunt bu ne kàkk. Lu nu foog ne bu nu ko defee am buntu ci moom sallallahu alayhi wa sallam, buntu boobu da ngay fekk mu nooy nepp ngir yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ngay te booba kat ba ma leen naan dina ma recevoir at fekk na ma nangul islam bu yàgg ba jaayanteeg moom Najaasi yi. Waaw, te maa ngi nar a dem Medina pour dugg ci lislaam. Waaye nag loolu lépp nag dama leen ko nëbbu. Waaw, waxuma leen li xew. Ñoom itam ñu nga ca kéefër ga, ñu nga ca mbañeel ga, ñu nga ca lépp, waaye nëbb naa leen rek li xew. Nee nag ma génn rek nag ndeysaan daal di jël genn gaal. Gaal googu jëlee ma ci dëkk ba. Ba ma génnee dex gi wala géej gi ba ca cat la, ci laa jënd genn giléem, ndax booba yoroon naa xaalis rek jubali Madinatul Munawwara. Fekk yonent bi alayhi salaatu wassalaam ma nga ca jàkkaam ja. Nee na ci laa daje yéen ñi Maa nga jëm Màkka, fa laa jëm nii. Ndeysaan. Kon nag ñett ngi nii di tuubi, muy Xaalid ibnul Walid ak Usmaan ibnu Talaata ak Amr ibnul Aas ak Xaalid. Ñett ñii ñoo ànd dem tuubi. Gis nga ni yàlla jubale seen yoon. Xaalid gis nga fi mu jaar, Amr ibnul Aas gis nga fi mu jaar. Gis nga ñoom ñëpp daje nañu. Amr ibnul Aas moo jëkk a nuyoo, laaj leen jàmm, lu ngeen tax a jóg, nangam nangam. Gis nga waxtaan na moom, mu nettali leen li mu jëlee Éthiopie, gàcce ga mu fa jëlee, fitna ga mu fa jëlee ba mu dawee ñëw. Loola moom la doon nettali Xaalid mii, moom it nga xamante nii wax naa la démb ni la frère am moo ko jox lettre bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox, ni ko ku mel ni Xaalid warul mën a réer lislaam. Taxoon na mu doon wër ko mu àndal ngir dem tuubi dugg ci diine islaam. Usmaan ibn Talha mi dong moo nangu ci coobare ba mu ànd ak moom. Bi ñu génnee nag ci la ñu dajee Amr ibn As mi mu jógee Éthiopie, moom itam di dem Madinatu Munawwara ngir dem tuubi, ñu daje. Kon nag seen mbir a ngi noonu, ñett ñaa ngi noonu ne ñu àndandoo ñoom di dem. Ñu àndee ba dugg Madinatu Munawwara, ndeysaan, ñu daal di yeesal seen yére yee nu soloon. Xaalid nee na ma daal di sañ sawaat, yoraat yeneen yére, jël yu tilim yi ma jaaroon ci ñax meeg mbooy gi, def ci mbuus mi, solaat yeneen yu xaw a set. Ndeysaan, Madina ngi leer nañ, dëkk bi koo seen rek xam ne kii jullit la, ay nit ñu set ñu yiw, dëkku jàmm. Ma laajte kër Abubakar Sadiq, ni ko man daal yu ma ñëwee nuyoonteeg moom, mu ni ko man day Abubakar dama gént gént gu garaaw, dama gént fanaan ci dëkk bu lëndëm, bët set ma dugg ci dëkk bu leer nañ. Daane la ko sax Abubakar ni ko leeruk lislaam moo fay lëndëmu kéefër, loolu rekk la. Nee na man daal ni wéy, ni ko ana sang bi, mu ni ko mu ni ma nga ca jàkka ji. Nee ma jubal ci sang bi alayhi salaatu wassalaam. Ma yegg, maa ngi ànd ak mbégte, waaye maa ànd ak gàcca, waaye tam maa ngi ànd ak xalaat yu baree bare, ndax koo xamante ni du fayonte ak yow, te dëgg yàlla ñaawte fu ne def nga ko. Certes yonent bi sallallahu alayhi wasallam du fayontoo, waaye nag boo dee nit te am xel, koo xamante ne fu ne jaar nga fa ak moom ci jéem koo detteel ak jéem koo toroxal, lu ngeen juboo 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 juboo, sa xel dina liggéey ni kii de bu meloon ni man moo yeggee du ma doy. Ndeysaan, bi ma ñëwee nag ba ci digg penc mi nag, ci laa dajeeg nag sama mbokk moomu nag di Walid ibnul Walid, ba ma joxoon lettre bi ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon. Mun ma asri yentazirikum rasulullah alayhi salatu wassalam. Mu ni ko xarit, gaawal gaawal gaaw leen gaaw leen tuuti, sang baa ngi leen di xaar, ndawal yàlla li, yonent bi yàlla baa ngi leen di xaar. Ne dem rek mën a di gaawtu na dox tànk yu dëgër jubal ci kër ci jàkka ji. Ndeysaan, ne seet, nee na bi ma egsee ba dugg ci jàkka ji, nee na ay bëñam laa jëkk seen, mu daal di may muuñ, daal di may akolaat. Ndeysaan, nee na ma daal di sukk sama bëti woom ci suuf, ni ko assalaatu wassalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu daal di may fay ci kanam gu belli, mu ni ma wa alayka salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu yaa Xaalid ibn al Walid. Nee na ma daal koy xool ne ko assalaatu, julli, yërmande, wasalaamu ak sëlmal, alayka ayyuha nabi, yàlla nekk yow, yow mi yàllay déyanteel, yow mi nga xam yaay yonente bi, Wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, wa barakaatu ak barkeem. Nee na sang bi ndeysaan ci kanam gu belli, kanam gu leer nañ, ne mu ni ma waaleyka salaam, yal na jàmm Yàlla nekk ci yow, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla, wa barakaatuhu ak barkeem, yaa Xaalid ibn al Walid, yow Xaalid mi nga xam yaay doomu Walid. Nee ma ni ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa lahu almulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nee na ma ne ko maa ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, ñàkk gaa jaamu ga di lor di caaxaan, illa allah, ku dul Yàlla, wahdahu moom képp, laa sharika lahu, bokk la nguuram gi kenn, lahul mulk, moom mooy buur, nguur gu sax gu landi gu kenn du remplacer, moom la, walahul hamdu, moomam cant yépp, te it wa huwa ala kulli shay'in qadirun, lépp la man, telewul dara. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, maa ngi seede ne yow mii di Muhammad jaamam nga te bu laahi moo la yónni, nangu naa la ko. Nee mu dal ni ma jegesil yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xaalis day nettal de, nee na mu ne yonent bi sallallahu ni ma jegesil, nee ma jegesi, nee mu ne ma alhamdulillahi allazi hadaka al islam, maa ngi sant Yàlla ma nga xamante ni moo la orienté jubbantel la ci lislaam, ndax laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha. Diina ji doo ci dugal ku la neex, diina ji doo ci àndal ku la neex, doo ci génne ku la neex. Yàlla mooy orienté ku ko neex, tabbal ci yow liimaan ak leeru lislaam nga gëm ko. Moo tax mu ne maa ngi sant Yàlla ma nga xam ni hadaaka moo la jubbanti jëmale la ci lislaam. Ne sang bi kon ne di waxtaan ak man daani ma inni qad ara laka aqlan Xaalid, man xam naa ni boroom xel nga, am nga xel. Wa araada an yahdiyaka Allah ilal xayri, aw wa aradtu an yahdiyaka Allahu al xayr wa saada. Neen te man bëgg naa Yàlla jubbanti la jëmale la ci lislaam, nga am leerug lislaam, man bëgg naa loolu, jëmale la ci yiw wu àdduna ak alaxira, jëmale la ci texe àdduna ak alaxira. Nee na lii la ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Xaalid nee na ma ni tekk, sama xol sedd guy ci jotaay bi ma am ak sang bi alayhi salaatu wassalaam. Nee ma ni ko yaa rasulallah, yow ndaw Yàlla li, man de toggoon naa bàkkaar yu bari, toggoon naa bari bàkkaar yu bare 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 bari. Mu ne ko fu ne xeex naa la fa, ma bëgg nga jéggalul ma sa borom subhaanahu wa taala, Yàlla ma jéggal yaa rasulallah, ñaanal sa borom mu jéggal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al islam yajubbu ma kaana qablahu. Nee na lislaam day effacer bàkkaar ya ko jiitu. Soo nekkuloon ci lislaam, ñaawte fi nga doon def yépp, bis bu la Yàlla orienté ci lislaam ba nga wax ashhadu an la ilaha illallah, nee na sa bàkkaar ya nga defoon yépp Yàlla jéggal na la ko. Moo tax nit mën na dugg ci lislaam, maanaam nga nekk ñàkk yéex a dugg ci lislaam, bu mu tax mukk nga ñàkk yaakaar ci sa bopp. Def nga ñaawteefoo, jëf nga ñaawteef, wax nga ñaawteef, lépp nga dem ba yàgg rek sa xel mi yépp dem ci tuub, bu dugg ci dinay lislaam. Bul xalaatati bàkkaar yooya, Yàlla effacé na bàkkaar yépp. Waaw, Omar ibnul Xattaab mii saxaabi yu bu baax la, ku toppal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaye gis nga àggoon na ci sax jur doom ju jigéen gas ko suul, moom Omar ibnul Xattaab eggoon na ci loolu. Waaye xoolal rek ba nga Yàlla orienté ci l'islam, 39 personnes ñemewuñoo génn di julli, 39 personnes Ñemewuñu wax ci diine ci alquran ca kaw lu dul rey nañ leen. Ñoo taxu ñu daan tëju ca Daaru Arqam, di fa tëju, di fa julli. Waaye keroog ba Omar tuubee dugg ci diine ji, Yàlla orienté ko, jubbante ko, mu dugg ci diine ji. Keroog la loola dakk. Keroog la loola dakk. Dama ne lu 29 ñemewul, 19 ñemewuñu ko, 39 ñemewuñu ko, il faut 40e ba ñoo ñu doon koy ñeme. Kooko jàmbaar la, kooko gaynde la, mooy Omar ibnu Xattaab radiyallahu taala anhu. Moo tax Xaalid ndeysaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko al islaam, mu ni ko naam, mu ni ko yey jubbu maa kaana qablahu, day effacé la ko jiiti woon. Xaalid nee na ma daal di insister ni ko yaa rasulallah, jéggalul ma sa borom, dama bëgg nga jéggalul ma sa borom mu jéggal ma, ndax xam naa la ma def rëy na, la ma def ci doole, la ma sacrifice ci xeex lislaam, ak yow mi nga ni yow la Yàlla yónni, la ma def ci yépp ci yàq li nga doon woote, jéggalu ma sa borom, Yàlla rek moo mën a jéggal. Foofu nag ndeysaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ja moom itam bëggal ñëpp jàmm, bëggal ñëpp yërmande, bëggal ñëpp texe, sallallahu alayhi wasallam. Ci la tàllal nag ñaari loxoom ya moom sang bi alayhi salaam ni allahumma ixfir li Xaalid ibnul Walid wa kullu ma awrada awdaa fihi min azunubi wa min shaddin anillah wa an rasul sallallahu alayhi wa sallam wal hijratu yajubbu ma kaana qablahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàllal ñaari loxoom, yëkkati ñaari loxoom ca kaw, daal di ni allahumma yow suma boroom, ixfir li Xaalid, yàlla nga jéggal Xaalid mii ibnul Walid, mii doomi Walid, jéggal ko bépp bàkkaar bu mu defoon ngir sakk ak empêché yoon wii nga ma yónni, ak empêché yonent bii nga yónni muy man, ak empêché jullit yi. Bépp plan bu musa def wala pexe yu musa tëral ngir sakk ak empêché woote bi, Yàlla nga ko jéggal. Ndeysaan. Waaye nag tu Xaalid am na lu rëy, wax dëgg Yàlla am na lu rëy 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 rëy, ndax tuub gi mu tuub, ndax bàkkaar lu mu rëy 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 boo tuubee Yàlla jéggal la. Bokkaale Yàlla rek la Yàlla dul baale. Waaye xam nga Xaalid mii li mu def ak toroxal gi mu toroxal jullit yi keroog Uhud, ak toroxal gi mu jéem a toroxal jullit keroog Badar, bu Yàlla namul woon ci lislaam kon mën naa ne mën na dee ci kéefër. Kon njëlbeen amul solo, ak mujj rek moo am solo. Kon bu ñu mënoon jàng ci lii ma wax akas néew, su amoon luñ ciy jàngat, dañuy ñaan ni kon bu kenn yeexantu, bàkkaar lu mu rëy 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 boo ko tuubee am yéene ni dootoo ko defaat, Yàlla jéggal la ko. Kon bu kenn naagu, laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia. Bu leen naagu mukk ci yërmande sunu borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla mooy aji jéggalaa kon bi bàkkaar yépp Yàlla moo koy jéggale. Kon bu kenn naagu, nañuy jéggalu sunu borom, tuub ak loo mos mën a def, ndax jeunesse dafa doy waar, ak ndaw dafa doy waar. Kon boo déggee waxtu wii ci saas rek na nga tuub jéggalu. Te wa shurutu tawba an nadamu ala ma faat wa niyatu an la ya'ud ila zanbi. Sartey tuub mooy réccu la nga paase, fas yéene ni dootoo ko defati sa giirug dund, fi ma baqi min umri, ci la des sa dund ci say at dootoo ko defaat. Loolu mooy sarte ya. Léeg-léeg nit woo leen ustaas, man dama nan la ñuy tuubee, nan la ñuy jéggal? Tuub daal mooy réccu la nga doon def ba mel ni xalu safara wa nga joggi. Gis nga boo joggee ci xalu safara ba mu lakk la, na nga naan bërët dem taxawi nële. Gis nga gaaw ga ngay gaaw ci dem taxawi nële, ak yéene ja ngay am ne dootoo fa tegaat sa tànk, noonu la ñuy tuube.
Xam nga ni ko teg sa tànk ci xalu safara di nga gaaw a teggi dem dali na le mooy dootoo ko fa tegaat. Kon bàkkaar jarul yéexe, tuub jarul yéexe. Am ngeen buur bu bari yërmande, am ngeen buur bu mën a jéggale, am ngeen buur bu baax, buur bu yaatu, muy Allah subhanahu wa taala. Bul nangu nag kenn ku lay bonal yàlla, mbaa ko jàpp ne yàlla dafa soxor, mbaa ko jàpp ne yàlla du jéggale, mbaa ko jàpp ne yàlla déedéet, xelam rek la lay jox ak xalaatam ak na mu dégg la mu jàng. Waaye yàlla moom waasiul maxfira, ku yaatu njéggal la, ku yaatu njéggal la. Kon nanu tuub te dellu ci sunu borom subhanahu wa taala. Mu ngoog. Waaye nag ndax tuubu Xaalid gii moom lan lañ ci mën a jànge? Mën nañ jàng ni xëy na ñàkk pexe moo tax mu tuub. Kooku boroom xam-xam loolu boroom xam-xam mën nañu xalaate noonu, ndax booba amatul fu mu jëm, malgré def na effort ba am tur. Waaye nag tuubam gii moom, bu ngeen déggee la mu wax Ikramatu, daf ko ni ñun kat ñoo nga mel nag ku nekk ci paxum njàppaan, nit ñaa ngi tuub, muy arab yi muy ajam yi, dëkk boo dem yaa ngi seen jàkka yi, nit ñaa ngay jàngal xuraan, bu julli jotee ñëpp bàyyi na fi julli. Kon ñun ñii nga xamante ne ñoo fi nekk lëjël ko wit, ah loolu la ñuy xaar ci dem tuubi, lan la ñuy xaar ci dem bokk ci diina ji? Na la wóor ni kat ñàkk cee bis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne woon benn résolution wala mu bind benn pacte ni ñun ñii fu ñu fekk nu indi suñu loos du ñu doy. Kon ñoo nga ci biir paxum till, taxum njàppaan ci la nu nekk, buñ fiy sot ndox ñuy tëb. Kon moom mën nga xalaat ni ñàkk pexe moo tax mu tuub. Hamzatu ibnu Abdul Muttalib moom itam xëy na mën nañu jàpp ni tuubam doomu baayam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doom la ci Hamza, ndax magam moo jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abdullahi ibnu Abdul Muttalib, Hamzatu ibnu Abdul Muttalib. Kon Abdullahi mooy magi Hamza. Bien vrai que ni seexu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ndax keroog bi Abdul Muttalib àndee ak Abdullahi di ko jéem a sampal kër, bi ñu takkalee Aminatu Abdullahi ba pare, magi dëkk ba dañu ne ko may nañu sa doom de, waaye yow it day gis nañ ci yow yiw ak personnalité, darajay kilifa goo xam ne boo bëggee it ñu may la, ndax moom mii nu may muy Aminata, tàntaama ngi fi joo xam ne nii amul boroom kër. Góor gi na may bu ngeen ma mayee ma jël di may leen ma seet. Ci lañ ko may alatu. Xam nga Aminatu ak alatu, alatu lañu may Abdul Muttalib. Kon góor gi takkal na doomam ba pare takk fi. Abdullahi moomu takk Aminata moo jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Muttalib moomuy takk alatu moo jur Hamzatu. Kon Hamza baay lay doon certes, ndax Abdul Muttalib mi jur Abdullahi moo jur Hamza. Kon tuubam moom Hamza mi ngi tuub ci kaw ba ñuy toroxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahlin bii day doo bokk ak moom baay moo sotti mbaqu giléem ci kaw yére mu yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk ñépp toog, mu jë ëmb mbaq gi noonu, fekk ko fi mu toog ñi ñaa ngi ko wër, mu waaxu rek dëng dëng rek ñëw fekk fi mu toog ni yuri ko mbaq gi ci biir yépp sotti ko ci yaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ne ko war ngaa ruus de di woote loo xam ne kenn dëggalu la ci, kenn àndu ci, ànd ak ay doxandeem yi nga xam ne ay jaam lañu, duñu ci dara, nga bëgg a détruire sunu personnalité, duñu ko seetaan. Ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam am lu ko metti lool, ndax booba lislaam amagul doole, nit ñi di ko reetaan.
Ñi di xaqataay di meqi meqi, benn jigéen ndeysaan moo ca yem. Fekk gëm na sang bi ci suuf waaye ñemewul wax ca kaw. Rek mu tëgg fi aw xelam. Far dajeek Hamza. Yuuxu dal da day sukk ci tànki Hamza. Ni ko billaahi xale bu góor bii maa koy yërëm. Ay waay xale bi xanaa amuli mbokk. Ay waay xale bi waay ndeysaan kii waay ay waay doxoon ma metti. Dëgg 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 waa Quraysh ñoo bon ci néew ji doole. Waa Quraysh ñoo nekk ci ku ñu ëpp doole. Mu ni ko lan la? Mu ne ko wallaay Muhammad Abdul ibn Abdullahi bii ma fekk fee nañu ko toroxale tey ca Kaaba gee. Bu ma amoon doole tey mbaa may góor tey tey ma jaay sama bakkan. Mu ne ko lu xew? Mu nettali ko li mu xew yëpp. Xam sa fi mu taxaw nag leeru lislaam dugg ko moom itam. Rek rëppatal fasam. Dikk fekk nañu def yoon bi sax mu wuti Abu Jahl. Fekk mu ngi toog ci Kaaba gi di xaqataay di ree gaa yi di ree xale rek mu waaxu ni cëpp ci fas wi bocc ci jaaseem. Dëngit dëngit. Xam sa dafa amoon doole. Ñépp jóg. Abu Jahl yi bàyyi leen ko xamante na mag moom. Xam sa dox ba ñëw teg dënnam ci dënnam. Mel ne lu ko xaw a tamponné. Ni ko li ma dégg ni moom nga def bul dellootee ma dog sa loos. Dama bëgg nga bàyyi ko tout tranquillement. Ëppoo ko gënoo ko. Quraysh la pire comme yow. Waaw, xaw a wolofal tuuti. Waaw, wolofal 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 yu doy waar. Mu ni bu leen ko bàyyi leen ko. Mu ni bàyyi kan moom ma ñemee tudd. Te sax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Man tuub naa dugg ci diina ji, bàyyi seen diina xiram yi ngeen nekk. Li nga kon moom tànk yi tuub yi dugal Omar ibnul Xattaab ak Xaalid mii ak Hamza mii bokkul. Njëlbeenug lislaam ña ca duggoon duñu moroomu ñu mujj dugg. Omar ibnul Xattaab moom mi ngi dugg moom itam ci am yéeney faagaagal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax dañuy dëkk bi kenn gëmatul kenn, sunu jaam yi yëpp nañ nu, ndax jaam ngay waxal mu taxaw di duutal, te loolu musul ñemee am, te kenn war na ko Muhammad. Sunu jabar yi faaleetuñ ñu, sunu doom yi faaleetuñ ñu. Muhammad mi nga ne moo fi indi loolu nag, danaa tàqale baatam ak loosam nit ñi nekk ci jàmm. Bi mu demee mu dajeek benn waay, doom bàjjanam la, mu ne ko foo jëm, mu nettali ko fi mu jëm ci yonent, mu ne ko déet, mbay ci sawu tànk. Fatima bintul Xattaab mi xam yaa ngi moom yéen a bokk benn baay ak ndey. Mu ne ko ah, mu ne ko tuub na, ñu nga ca kër ga di jàng alxuraan. Mu ne ko tuub, loolu xel xalaatu ko. Wàññi ko bàyyi yoon wa mu doon dem, dem këram. Bi mu demee déglu, dégg Xabaab ibnu Arat di jàngal Fatimatu ak jëkkëram Taaha maa anzalnaa alayka alquran li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha. Mu ne tëll, Xabaab daw ne daga ca ron lal ga, moom ab jàmbur la, bala ñu ko ca reyaale. Jëkkër ji jàmbur la waaye mooy denc jigéenu Omar. Mu riir wuti ko, Fatima daw dogale ko, ni ko lan la? Mu ne ko lu ma dégg ngeen di wax. Mu ne ko lu ci sa yoon? Mu ne ko sama yoon a ngi ci kay. Lu ma dégg ngeen di wax? Mu ne ko li ñuy wax sa yoon nekku ci. Mu ne ko alxuraan ngeen di jàng? Mu ne ko waaw. Ñeme ngeen ko? Mu ne waaw. Anamu? Mu ne ko lu ci sa yoon? Won leen ma ko. Ñu kenn du la ko wan. Mu riir nag wuti jëkkër ji, xàcc loxoom doon ko dóor nag. Fatimatu Ibnul Xataab xaañu ci jé deret ji sànni. Waaye gis nga tàcc, ñetti tàcc yu jigéen genn góor attanu ko. Fatimatu bintu Xataab daal di tàccu ñetti tàcc, ni ko ñoo tey dëgg mbaay, tuub nañu dugg ci la sa yoon nekku ci, boo may rey nga rey ma. Jaaykat dooleem xataraayu ci kawam. Omar mu jaaxle, waaw toogal. Mun ko du ma toog, moo ñu yaay kat jaar fu doy waar. Omar jaxasoo. Walay ndeysaan. Mu ni ko wan leen ma li nga doon jàng. Ñu ko liñ lay woon mënoo ko jàng parce que sobe nga. Mu ne nan lay def ba jàng? Mu ne ko nga dem jàpp. Ba mu demee di jàpp nag ci la ko leer gi dugg. Mu jàpp ndeysaan gis taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha ila axiri.
Ba mu daaneelee, Omar ni këpp ni laa ilaha illallah, lii du waxu nit, du lu ni yàlla Muhammad, wan leen ma fan la Muhammad nekk sallallahu alayhi wa sallam. Kooku loolu moo ko indi mu duut moom itam ci lislaam. Kon Hamza ngoog noonu lañu loolu ñii lii la leen dugal ci lislaam. Xaalid nag moom itam xam ni bu duggul boo moytuwulee dara du ko jar, looloo tax mu dugg tuub ci lislaam. Aboubacar itam nii la dugg. Aboubacar rek moo ci dugg ngir ngëm ak pas-pas, ñi des ñëpp kenn ku ne am nga foo jaar ba gëmuloo. Kon histoire Xaalid a ngi noonu, nii la def ba dugg ci diina ji. Saxaaba yaa ngi noonu. Incha allah ca kanam wala suba daan ñëw ak yéen ci histoire Tabuk. Incha allah di ngeen ci gis taxawaayu Xaalid mii ñu doon waxtaane. Buñ ci jógee jàllaat yeneen histoire incha allah. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.